Nga xam ne mooy kaa Karim Gueye Xrum Xaax, parce que Karim yaa ngi bëgg a ëppal. Karim, ataaya ji neex na rek nga ne tànk laa ko fuurale, sa raxas mi ngi bëgg fa xindab. Karim, xamadi nga, du ma ne la dangaa réew nag, parce que yow garaatu réew sax dalaa jomb, parce que réew martaba la, mais réew dafa am yooyu boole. Karim, amoo xam-xam, amoo xaalis, yow mënoo réew. Moo tax réew moom dangay jaar ne mu jaar, dangaa xamadi ba noppi wayadi. Karim, yaa Ousmane Sonko bu amoon ku deseel moromam weccet yow la. Bal sa dof-dof lu gi. Karim, bi ngay xeex tamit mën nañ la respect, dañ lay respecteel xeex bi nga xeex Sénégal profito ji. Te man sax damay commencer di douter est-ce que lépp Sénégal la taxoon. Xam nga lu tax? Danaa ci ñëw. Dama koy jël exemple rek li nga ne moom la la di diine jaral, maanaam li nga ne ni ngay xeexe diine, xeexale diine, maanaam ku la gis jàpp ne ku diine jaral nga. Ma gis nga dugg ay yooni yooni kaso ak ni nga doon fréquenté imam yi, lu mel ni imam Alioune Badara Ndao. Karim, nga mën a dugg kaso. Ay nit bu ñu duggee kaso dañuy am temps, dañuy am temps, dañuy am temps mën a bind. Am na ñoo xam ne seeni téere kaso lañ ko bindee, seeni gëstu yi gën a mën a def kaso lañ ko defee. Karim, yow xamoo dara, maanaam araf yu jub sax, aaya bu jub daanaka làkk ko dalay wax ko dalay të. Comment yow la la kaso mën a jariñ? Nan nga mën a amee paresse intellectuelle? Karim, li nga ne soit da ngay fen, li nga ne maanaam diine jaral na la lool, alxuraan jaral na la, jaralu la, wa ilaa ngay ko tayal wala ngay dóorkat, yooyu rek a ci mën a nekk. Parce que benn bu fekkoon ne amoo paresse intellectuelle, maanaam nekk woon di tappale, yow boo génnee, yow diggante yi nga def kaso naga ni waroon ngaa jël alxuraan bi wow koŋ, booy wax alxuraan nit ñi di gis ne maxaarijul xuruuf beeg lépp day génn. Looloo tax man may dudee ci sa même réew mi nga ne moom nga bëgg ma ciy dundee, donte ne gis lu ma wan lu bari ne dangaa bëgg réew mi, gis naa ko wax dëgg yàlla, parce que tamit nit mënut gis li nga fi def di ko nier. Mais li la diine jaral man ci laay mën a jaar pour dute ne est-ce que tamit réew mi noonu la la jarale. Léegi buñ ci ñëwee muy ku mel ni Ousmane bi nga fi kiyee ba feebar, wax dëgg yàlla am daf ne kenn ci ñun la bokk, buñ ko bàyyi. Gis naa li ngeen ci def seeni ñaan, yokku leen ñaan yi ba tax nit ñi gën a taxaw, gën laa taxaw. Tey nga ñëw profité ci ay mbir lu xew, lu génn, lu doy waar, xuloo jàmbur boo fekk kuñ ne sax dafa bañ Ousmane Sonko sax nga jënd xuloo bi naan jaay ma guerre bi, taxaw manqué ko respect, wax ko lu doy waar. Karim, lii nga wax Sonko, li Badara Gadiaga wax moo ko gën a sedd. Sonko, Badara Gadiaga dafa diffamé Sonko rek, parce que wax nit ki ne ko day fen te fenu, da nga ko diffamé, kaso la war a dem wala mu ñu daan ko. Loolu mooy wax ci. Te man foofu ay avocat Sonko lay wax. Mais li nga wax Sonko mooy lan? Xam nga baatu pàccal forox mooy lan? Mooy tojali gone. Xamadi nag moo la jàpp. Gis naa nga naan demul maya mayaar dikkul céng, mbaylaar la ñuy wax, parce que wolof moom boo ko yàqee da ngay jàkkaarloo man. Demul céng dikkul mbaylaar, mbaylaar, dégg nga? Loolu di loo xam ne dama la ko doon fàttali. Beneen bi, bu ñëwee ci loi d'interprétation bi nga xam ne moom la Amadou Ba def, xam nga yéen da ngeen a xamadi te xamu leen ne xamu leen. Tey abrogé, boo abrogé dafa am ñoo xam ne li ñuy wax la loi plus douce dafay profiter képp koo xam ne ubbi woon nañ enquête ci moom wala ñu tuddoon ko, da ciy doxee rëcc, parce que da ngaa abrogé. Du li ñuy wax rétroagir du ko def. Loolu daf leen di profiter. Pourtant xamoo leen loolu. Te bu ngeen gëstu woon da ngeen xam ne lii Amadou Ba def, parce que les Macky Sall daf ko def d'une manière boo xam ne même boo ko dindee daf ciy profiter. Ay cuune defuñ ko, ay Islam Ismaïla Madior Fall ak ñooñu duñu ay cuune. Ay Aïssata Tall Sall yi ngay wax dañuy plaider. Le fait que Aïssata Tall Sall doon leen wax naan leen abrogé, wax ko yomb na, parce que gisul woon lii Amadou Ba nar a def, li ñuy wax loi d'interprétation bii nga xam ne moom la Amadou Ba def. Loolu don boobu moo leen rëcc. Heureusement ba ñu amee député bu xarañ bu mel ni Amadou Ba, yàlla na ko suñ borom dimbale. Amadou Ba bu Cees nag laa wax. Yow nga yor sa làmmiñ wu ñaaw taxaw di wax say wax, buñ ci génnee arrogance wala buñ ci génnee xamadi, dara desu ci.
Maanaam la nga def keroog di saaga wala wax ju ñaaw, buñ ko ci génnee lan nga fa joxe? Dara. Moo tax sëñ boobu leen fekk si kàddu ya mu wax caat Y'en a marre, loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko, Pastef dañu constant, dañu ne ñi fi dee mënuñu leen a jàppe loo xam dañ koy tirer de perte profit, maanaam dee nañ dee nañ. Li ñu def nii tey ci li ñu woote dafa am loo xam ne xam nga lan la, du indemnité. Indemnité moom la ñuy wax ndàmpaay. Danga tooñ kii indemniser ko wala nga dàmp ko. Dafa am lu ñuy wax tappi ak lu am, dafa am lu ñuy wax appui, maanaam nga taxawu nit ki wala nga tudde ko aide. Maanaam loolu bu dee aide, ministre bi nga xam ne moo yore action sociale du ministre de la santé wala ministre de la femme yore solidarité. Yow Karim Gueye, bi nga nekkee feebar ba yegg foo xam ne egg nga foo xam ne sa feebar mënoon naa garaaw, xamadi moo tax ku mel ni may Marème Faye Sall mën a tibbee ci servir le Sénégal wala mu tibbee ci wala ministre de la santé, ministère de la santé tibb jox la. Loolu du dara, loolu alalu askan wi la, loo xam ne dañ ko fa dugal pour yu mel noonu. Maanaam rawatina ministère de la santé bi yore solidarité wala li nga xam ne mooy action sociale. Gis nga manque de culture générale day waral lu bari, ñàkk a xam la mu waral bari na. Te mënoo ne da ngay nekk activiste wala nga jóg ne da ngay def politique te jéemoo xam. Dafa am loo xam ne def ko taxul muy nangam, parce que man mën naa ci jël exemple sama benn waay boo xam ne mi ngi tudd Njaay, da daan ambulant, doomam amoon jafe-jafe, pourtant dafa bañoon Ablaye Wade, mais dañu ko waxee dafa bind présidence, présidence dañu jël plus de 2 millions lañ ko jox, parce que loolu réew mi moo ko yoreel kii yëpp. Ay sinistre bu ñu fi amee dafa am lu ñu leen def. Gis nga ñi nga xam ne dañu jële woon ay gaañu gaañu, est-ce que dañoo war a taxaw? Yow même bi nga taxawee ne bu waa Pastef taxawoon xaaroon bañ laa jàppale pour nga dem faju ji, da ngay dee. Waa Pastef yooyu loolu ñu defoon tey, ministère de la santé action sociale la waroon ci jamono bi ñu la koy defal, solidarité la waroon. Tey jii loolu ñoo ñu def nga xam ne dañu feebar, nekk ci ay feebar yu doy waar. Am na ci ñoo xam ne ñi bëgguma sax yegg ci seeni tur, feebar yu doy waar. Kooku ministre bi yore wàllu solidarité daf leen a war a dimbale. Li ñu voté assemblée nag, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee appui, maanaam danga leen a taxaw. Ba tey foofu ñun askan wi ñoo leen taxaw. Nga ñëw yor sa làmmiñ wu ñaaw di wax te li ngay wax xamoo ci dara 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 ba dara booloo jeex. Soo xamadee nag Yàlla daf lay weer. Moo tax waajoo ji ñëw wax leen ca la mu wax ca Baba Kaana, te ñun Baba Kaana ak Cheikh Wade ak ñeneen ak ñeneen la ñuy wax. Ci kaw Baba Kaana dama dégg fii ay ancien militaire wala ancien soldat, astafurlah, yu wax ci, wala ancien policier yuñ ne dañoo wax ne dafa mel ni sa force de l'ordre yi la ñuy sacrifier. Fii laa koy wax boobu de, xaw ma ndax ay nervi la ñu solal teni wala sonal ñu leen teni, muy Baba Kaana. Film vidéo bi dafa feeñ ne ay ñu yor uniforme takk der ñoom la faatoo ci seeni loxo, ndax ñoo tiire wala tiire wuñ, loolu enquête moo koy wane. Loolu day fàng fii takk der bu fi rey wala président bu fi reylu, li ñuy wax la responsabilité en cascade, noonu lañ koy wax. Maanaam tey bu dee benn takk der dafa ñëw tey rey nit, ka ko digal seefam, seefam boo ka ko digal ba ci ministre de l'Intérieur ba ci présidence, même seen bu yeggee foofu, loolu la ñuy wax responsabilité en cascade. Noonu lay demee. Karim, da ngay dem wuti xam-xam doo ko wax, xamoo dara, bu dara desee lu muy xulli ay bët te kenn ragalul la nag. Karim, yow defaral la affaire lu gën a yomb la. Léegi nag bu dee jour ba da nga war a dem di manifester ji, amul benn problème, demal, xam nañ la loolu yàgge nga ko. Xëy bu gaa yi wareen dañuy ñëw, au lieu nga xaar leen sax pour ñu xaar leen pour def manifestation mu jaar yoon. Yow Karim, yow booy def manifestation, yow gérer sa manifestation moo gën a yomb. Suba teel ngay xëy saraxe sa bopp, taxaw filmer pour wane ne maa ngi nii. Policiers yi ñëw, xoolal benn nit, yow da ngaa neex a neutraliser. Man képp bu ñu ma la joxoon sa loxo bi laa naan nii, dama lay neutraliser, sa laasee daal yi ci laa lay yeew. Waxuma la ak benn policier nag, teg la ne dem denc la.
Ba ngoon ñu tijji la, bàyyi la nga dem, doo yàqal kenn, doo tus. Ci noonu di jaajëfal nag ki nga xam ne tey mooy sëñ Assane. Du ma ko lu ma ko sant rek doyut, ndaxte même vidéo audio bi ma teg pour jàngale ci pour comportement bi nit war a yor. Bon, doon tey keroog sama si bien comporté, mais moom it reconnaissant. Loolu muy lu am solo. Gis ngeen mbir yi, ñi fi rey nit fii, bakkan yi danañ ko xam, ba ci responsabilité, ba ci arme yi. Ministère de l'environnement, ministère de l'environnement, nga xam ne arme yi ñu doon jël pour di ko wàcce fii ci Sénégal, utiliser wuñ sax arme takk der yi parce que day am trace. Dañu commandé ay arme russe, province bu ñuy wax Saint-Pétersbourg, yàpp ko indi ko ci pooru Ndakaaru bii, dàq sax ñi nekk ci wet yooyu. Am na gaal gu ñuy wax Lixa wala Lixa ga, bateau camerounais la, moo ko wàcce fii. Ñu sëf ko ci camion, ay sëfaan, juróom-ñaari sëfaan, wàcce ko fii, réceptionné ko, munitions yi ñu réceptionné ko Paris, palais de la République fii. Un colonel, ñooñu ñëpp ay feeñ, ñu tegaat suñ dëkk bi ci yoon. Te lii ñuy def nii, képp kuy société civile, exercice bi danga ci war a tàcc fukki loxo ak juróom, parce que yow ñii ci nekk ñi ngi lay wan ne la ku fi maanaam loolu mooy takk der yi. Même bu dee takk der dañ la daan yebal fenn, suñ la yebalatee ordre bu illégal bul ko def, parce que ëllëg day dal sa kaw. Xanaa kon ñun mënoon nañ ne ah, nañ ko gérer, parce que ay troublement mën na am, ay nit yu katakay ni comme Karim Gueye wala ñeneen ak ñeneen dañ jóg ci kii, nañ ko def, bàyyi fi affaire yi, bàyyi fi ay ñi ñuy dóoral wala ñi ñuy tëjal wala ñi ñuy nangamal pour di ko utiliser. Déedéet, ñun dañu bëgg a yor dëkk bi ci jub ak jubal ak jubanti. Koor gee ma xaw a jàpp nag, maa ngi leen di ziar bu baax, jaajëf.